94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar, di siyaare mbooleem ki toppal 94 Walf Sénégal. Seen analyse chronique yoo xam dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. Jaajëfal nañ leen, siyaar nañ leen. Way leen di toppal 94 Walf Sénégal. Pape Diouf, Pape Diouf, daa mel ni yaag sa gars yi da ngeen a réeroo de. Yaa ngi wax Amadou Ba pour ñu wayle la ko, ngay wax Amadou Ba, ñoom ñuy wax Ousmane Sonko. Daa mel ne jooyoo nga ak gars yi de, déggawu leen de. Voilà, xam naa ne nag dafa mel ne ba léegi xamagu leen dëgg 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 Sénégalais yi fi ñu toll ci seen réew, xamagu leen dëgg dëgg dëgg. Sénégalais yi dañoo yeewu fi mu toll nii ba ne jar. Voilà, parce que yéen lii ngeen di def nii, Sénégalais yi dañ ko weesu fi mu toll nii. Sénégalais yi fi mu toll nii dañoo xëm xëm, waxuma ñor de, dañoo xëm. Maanaam dajale fii ay musiciens, dajale fi ay mbiru làmb, loolu taxul ñu ñëw. Maanaam fi mu toll nii Sénégalais yi dañoo bëgg jël mbir mi en sérieux. Maanaam nekkutuñ fi rek di ñu dajale, di ñu tegal ay musiciens ñuy fecc ak kenn xamut, wala ñu nekk fi di def yoo xam ne daal sawaay loolu taluñu ko. Ay mag yi jëmm yoo xam ne tey jii danoo toll ci buntu àdduna, war a dimbali seeni famille, war a jàppale seeni famille, ñu war leen a dugal, defaral leen ay centre, ñu dem ñu liggéey. Waaye chaque jour, bis bu Yàlla sàkk, su ngeen leen soxlaa, tegal leen ay musiciens, tegal leen ay mbëri làmb, ngir image yooyu noonu ñu koy mën di xool ci ñoom ngir di mën a bég. Loolu béglootu leen. Sénégalais yi loolu moo leen béglootul. Sénégalais yi li leen di bégloo mooy ku taxaw volonté wu defar say entreprise, xale yi di ci liggéey, wala nga créer ay entreprise, bu ko defee ndaw ñeeg ñëpp di ci liggéey. Waaye léegi nit ñi dañuy bëgg a yeewu. Voilà, moo xam musicien la, moo xam mbërum làmb, moo xam ku mu mën a doon. Sénégalais yi des na ci kanam tuuti dootu leen a mën a dajale. Parce que tamit wax dëgg Yàlla mënuñu fi dëkk rek chaque depuis 1960 ba léegi rek ñu nekk ci. Voilà, yéen su ngeen ñu soxlaa rek ngeen lëkkaloog voilà musiciens yi wala la mbëri làmb yi, ngeen dajaluñ ci benn barab di ñu fecculoo ba nu ñàqtooy xëpp te duñ ci jële benn njariñ. Loolu moom sa waay dafa jeex ci àdduna bi ñu toll. Àdduna bi àdduna technologie la, àdduna liggéey la, àdduna xam-xam la, waaye du àdduna band ak coow ak nekk ci yoo xam du dara. Voilà, loolu moo tax gisu leen kenn. Moo tax Pape Diouf bi.